Toog di wax rek duma ko may li ma bëgg, toog di wax mayuma ko.
Dëgg la.
Ndax toog di wax mayewul dara.
Acca, jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Sasa Saliou Store. Léegi loolu lañ mën a wax parce que ñu bari Sasa Saliou business lañ ko xamee woon, mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi. Tey nag ñu fas yéene jàkkaarloo moom ndax Sénégal yi gëj nañu ko gis, ñu bari wax naan dafa fay, kenn déggatu ko. Loolu dina ci indi leeral, mais laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet bi. Sasa, maa ngi lay nuyu te di la siyaara.
Moo maa ngi lay ziar, di nuyu Sénégal yëpp, waaye di nuyu tamit waa diaspora bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, képp koo xam ne yaa ngi seetaan Cinevox Plus, képp koo xam ne yaa ngi seetaan Live SN, nuyu naa la, ziar naa la.
Masàllaa, mi ngi noonu. Sasa, namoon nañ la, gëj nañ laa gis, di nga génn ci réseau yi, gi nga def interview, waaye tey fexe nañ ba loxati la pour nga def li nga xamante ne moom mooy interview, ndax ci réew mi nga bokk. Sasa, ñu bari dañ la wax dañ la gëj a gis, Sasa dafa fay, Sasa Saliou ci lu mu nekk. Sasa, si lan nga nekk?
Moo bu ma la nuyoo ba pare, dama lay laaj sénégalais yi lan lañ tudde fay. Lan mooy fay?
Fay Fay moo xamante ne mooy koo xamante ne dañ ko doon dégg, déggatuñu ko, gisatuñu ko ci réseau yi.
Mais moomoo man li ma bëggoon dëgg-dëgg, xam naa ni toog di wax mënuma ko may. Nekk naa ci yoon di liggéey, nekk ndaw, am yu bëree bëri foo xam ne dama fa teg sama bët, bëgg fa àgg. Ci biir loolu nag, ma am loo xamante ni dama ko bëggoon, ma dem jàngi ko, gën a yokk sama xam-xam. Mais li sénégalais yi tuddee fay ak fay bokkul. Man dama demoon jàngi ji, gëstu xam-xam, ndax fi nga ma fekkoon ak fi nga ma fekkaat fii du benn.
Dëgg la.
Am na loo xamante ne nii bëggoon naa ko yokk sama liggéey, te bëgguma woon tëb tëb rek def ko. Ma ni naa dem gëstu, xam li may dugg moom mooy lan, te xam naa ni ci li may dugg, toog di wax rek duma ko may li ma bëgg, toog di wax mayuma ko.
Dëgg la.
Ndax toog di wax mayewul dara. Il faut nga dem liggéeyi, il faut nga dem gëstu, di jàng xam-xam. Donc ci loolu laa nekkoon. Gis nga tey ci li nga ma fekk. Ñu ngi sant Yàlla, ndax lu waay am Yàlla.
Dëgg la.
Fii Yàlla doo nga fi nekk.
Macha Allah, fii Yàlla rek moo fi nekk. Sasa, nga doon koo xamante ne dañ la ràññewoon ci internet bu baax a baax a baax a baax, nga doon koo xamante ne wax dëgg fi Yàlla ñu bari xàmme nañ ne say page, say xeetu showbiz. Mais léegi loolu nga jël arme yi teg ko, lan moo tax nga jël arme yi teg ko? Parce que da nga bëggoon dem jàngi wala fa moom foo tegoon sa bët, loolu tax nga jël arme yëpp tegoon ko suuf?
Waaw, moom dafa am fu ma tegoon sama bët nag, te fi ma teg sama bët, ay wax yóbbu ma fa, liggéey moom ma fa mën a yóbbu. Léegi ma teg arme yi, concentré wu sama liggéey, di defaale sama formation.
Di defaale sa formation.
Waaw.
Kon tey jii nii, tey nan nga gisee gars yi nga xamante ne peut-être tey mën naa ci citer ay tur, ndax nag wax dëgg fa Yàlla yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen. Showbiz bu njëkk ba ak léegi dafa changé. Bu njëkk ba peut-être yéen woon ci showbiz bi, ku nekk di waxal sa morom lu ñaaw. Léegi dem ngeen ba yooyu yëpp teg ngeen ko, teg armes yi, léegi daanaka dellu ci wàcc ci jàmm. Tey bi nga gisee loolu lépp xew ci réseau yi, léegi nan la def?
Waaw, moom man Sasa Saliou nekkuma foofu. Nekkatuma foofu sax laay wax. Xëy na nekkoon naa ci. Mais ñun ñëpp ci showbiz bi, kenn bañul sa moroom. Ñun ñëpp a bëggante. Kenn bañul sa moroom.
Dëgg la.
Bu ñuy showbiz di kaf di ree di showbiz, loolu pour jaay suñuy produit la. Ku nekk ak sa marketing, nooy defee sa marketing. Mais ñun bañantewuñu. Man yàgg naa teg lenge yi, gëj nga ma gis. Man bi may teg boobu kenn tegul. Yàgg naa teg ay lenge parce que li ma bëggoon am naa ko, mooy sénégalais yi. Showbiz naa ba sénégalais yi xam ma. Showbiz naa ba nekk international. Léegi lan laay waxati?
Showbiz bu nga teg international. Léegi bi nga gisee ne gars yëpp teg exemple ñoom Mame Ndiaye Savon ni léegi jàmm la woote, courage ne lépp, muy maam, muy keneen, muy keneen, muy keneen, maam ñu doon xuloo ñëpp, léegi ñëpp ci internet léegi ay xeet lañ. Tey nan nga gisee jàmm sooyu dellu ci si internet?
Xanaa di ko rafetlu, di wax lu dul jàmm, jàmm moo ko gën, te jàmm ci la lépp xaj. Bi ma ko gisee dama ko rafetlu, kontaan ci. Waaw.
Ñu bari ñu ngi ubbi ay boutique ba ci di góorgóorluwaat, di tegaat yeneen jéego, comme yow mi sax mën nañ ci cité, ndax yow bi ñu lay xam Sasa Saliou business lañ xamoon.
Waaw.
Tey ñu ngi ci Sasa Saliou store, nga teg benn spa boo xamante ni sénégalais yépp peut-être ñu ngi koy commencé gis, nga jël wax dëgg fell kër gu mag, def lépp spa, mu am store, ah, am ci boutique, lépp ci boutique, ci boutique ci biir. Tey ñu mel noonu ay ña Mame Ndiaye Savon di évoluer, ubbi ay yeneen boutique. Tey loolu nan nga koy gisee?
Waaw, loolu dañuy sant Yàlla rek. Balaa dara moom loolu dañ ciy sant Yàlla. Parce que tey Yàlla dimbali nañu, boutique lañ yoroon. Yàlla dimbali ñu ba ñu ubbi suñu showroom bu mag.
Ubbi suñu spa bu mag. Di fa def lépp loo xamante ni nii jigéen da koy soxla. Lépp luy taaral jigéen, lépp luy yànjal jigéen, bàyyiwuñ couture, bàyyiwuñ coiffure, bàyyiwuñ dara. Sasa Saliou Store bi loolu moo ko indi. Yaakaar naa ni Sasa Saliou Store ëmb na lépp.
Ëmb na lépp.
Ëmb na lépp.
Tey lu tax, lan moo taxoon nga am idée boobu noonu? Tekki bi moo waral tey nga xam ne lii nga bëggoon ubbi store bi ak spa bi wala lan?
Spa bi moo waroon ma reculer.
Def tekk.
Waaw, mais moom man du ma nelaw, soxlawu ma nelaw. Man saa yu ma tëddee damay xalaat moomoo lan laa war a def ba avancer, ci lan laa war a dugg. Man foofu laa nekk. Man soxlawuma ay nelaw. Man ndaw laa. Dama toll ci sama digg doole, dama gëm ni lépp lu may am moomoo liggéey moo ma ko war a may. Ci loolu laa nekk. Ma nekk nit koo xamante ni dama gëm sama bopp. Man topp ma kenn di daw ci ginnaawam. Ginnaaw Yàlla, lépp lu ma am, lépp loo gis fii, sama ñaq la. Te xam nga lu ma ko may? Gëm sama bopp moo ma ko may.
Kon jàmm ji ni mu dellu si nii ci réseau yi, yow bokk na ci li nga xamante ne li la gën a neex.
Kontaan naa ci torop. Nee naa la sànq, lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Ba pare nee naa la fii bañantewuñu. Ñun ñëpp bëggante, kenn bañul sa morom. Bañantewuñu, kenn bañul sa morom, parce que kenn mënul jël wërsëgu kenn. Ku si nekk sa wërsëg ngay lekk, non?
Dëgg la.
Kon lan la ñuy bañante? Dañuy showbiz rek.
Dëgg la.
Dañuy showbiz kese kese, mais kenn bañantewul.
Kenn bañantewul.
Non, non.
Tey ñu ci bari comprendre nañu loolu, lu su mel ni ñenn ci sénégalais yi commentaire.
Waaw.
Léeg-léeg nga daj ay commentaire négatif naan kii sekk, c'est-à-dire tey ñooñu nan nga leen di faral di tontu ak lan nga leen di faral di wax?
Non, man duma xool commentaire, parce que man dama nekk ci yoon moomoo di dem. Xool fu sori, teg sama bët foo xamante ni nii dafa sori. Léegi mënuma yow di gestu wala képp ku wax wala képp koo xam ni sànni na xeer, ma for xeer bi delloo ko ko, duma gaaw a egg fi ma jëm. Man lu baax laay dégg, lu baax laay gis, ay nopp garmi laay. Du ma dégg lu ñaaw, du ma xool lu ñaaw. Commentaire yi moom, wax dëgg Yàlla, awma sax seen jot.
Macha Allah.
Man depuis ma commencé ba tey, man ak yow loolu laa lay wax. Man xooluma commentaire, déglu ma kuy wax lu ñaaw.
Macha Allah. C'est ça, dafa am benn identité bu ñu la xamee woon. Ñu bare doon wax naan noo kii làmb bi dafa ñaaw, kàddu yi dafa ñaaw, muy àllu ngóoro beeg yooyu, degré beeg na rëy ak na dijj beeg yooyu noonu, dañ ko doon waxee noonu.
Waaw.
Tey fan nga ci tolloog sénégalais
Ngóora bi tey laa ko gën a mën a jaay.
yi?
Ngóora bi nag, lépp lu ma siy wax am na lu des. Nee naa la guddi yi ñu tollu Sénégal, képp ku doon jaay ngóora teg nga sa ay lenge. Boo xoolee kër gu yànj gii ma jël ci kaw ba suuf, lan moo fi ëpp? Produit ngóora. Man sama base ngóora la.
Kon ngóor moo indi lii yëpp.
Ngóora moo indi lii yépp nga fi fekk. Ngóora moo ko indi, tey laa ko mën a gën a mën a jaay. Moo ngi nii. Sama pomaatu ngëpp nga baat bi mu des. Sidit yi génn mu ñuul kukk. Mooy sama base. Man ngóora laay jaay. Waaw.
Ngóor gi.
Ngóora laay jaay. Bu guddee man la, bu rëyee man la, bu dijjee man la. Te li ma yor da ngay diw léegi mu gudd léegi, rëy léegi, dijj léegi. Li lañ ma xamee.
Moom ngóor gi. Ah.
Waaw.
Kon daal ngóor gi moom instant yaa ngi ci ba léegi. Yow daal kon lii moom bokkul luy bàyyi ginnaaw moom.
Xanaa xamoo moomoo émission baa ngi doog a neex bi ma laajee ci ngóora yi.
Yow moom lii moom daa mel ni dina sa xol moom.
Lii mooy seddal sama xol bi ma laajee ci ngóora rek damaa sourire.
Ah.
Dama bëgg lii. Man ak moom ñooy ànd ci lépp.
Lii daal lu mën
Waaw.
Parce que lu mën taxaw ba tey sport bi taxaw, lii ci la bokk.
Et man lii laa bëgg sama personnel. Dama leen di bàyyi ñuy recevoir samay client. Ay xale yu taaru laa am nag, macha Allah, gis nga leen. Ay xale yu taaru yoo xam ne dañoo mën a accueillir. Mais damay bàyyi xale yi nekk ci lépp, ci diw yeeg saabu yi. Ah, nekk ci salon bi, nekk ci pédicure bi, manicure bi, soin de visage, mais man lii rek mooy laa bëgg. Man su ma tegee sama tànk sama entreprise, fii laay jubal ci bureau bi lii nekk. Bañ naa ko ba sama bureau dama ko fa teg. Man lii laay live chaque jour, ñi may suivre xam nañ ko, lii laa bëgg. Donte li may def bëri na, gën naa yaatal sama liggéey nag, macha Allah. Mais ci biir spa bi, lii bi ngi fi, ngóora bi mënu fi ñàkk.
Gën nga yaatal sa liggéey.
Waaw.
Ci biir spa bi.
Ngóora mënu fi ñàkk.
Mais gis nañ tey nga ginnaaw ngóor nga taxawal yeneen. Gis nañu nga nekk ci store bi, nekk ci yére yi, waaye gis nañ tamit nga nekk ci soin de visage bi.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Soin de visage bi ak yeneen yi, spa bi mooy li ci dooleeku.
Spa bi mooy li si dooleeku, mais lépp base bi lii la. Man lii mooy sama base.
Te gis nga ki fàttali la fal, bis booy folleeku dalay bett.
Dëgg la.
Waaw.
Bis booy
Man ngóora rek laa xam, xaw ma leneen. Ngóora rek laa xam.
Ngóor rek nga xam.
Kese.
Te yaa ngi ci am résultat bu ne.
Maa ngi ciy am résultat bu ne. Et yokkal naa fi ku ne. Fii ci réew mi.
Ah.
Yokkal naa fi ku ne. Pommade bi bu amoon gémmiñ, pommade bi bu doon wax.
Waaw.
Àdduna tukki.
Moom pommade bi.
Moom pommade bi dugg na fu ne. Xanaa xamoo ni moom pommade bi moo ma def international.
Ah.
Waaw.
Pommade bi nii.
Pommade bi moo ma def international.
Macha Allah.
Store bi xam nga lu tax ma yokk ko si nii?
Waaw.
Parce que spa bi moo tax ma yokk store. Parce que lépp la ñuy def. Mais lii moo ma def international.
Moom pommade bi.
Moom pommade bi.
Macha Allah.
Te nee naa la yemuñu ci pommade bi kese.
Ak lan?
Am nañ ay sunguf. Sunguf bi ku ko xamul dégg nga ko.
Sunguf bi sunguf lu mu doon?
Nee naa la sunguf bi sungufu ngóora la moomoo.
Sungufu ngóor.
Waaw.
Yow daal luy dimbali ngóor ñi rek nga fi indi.
Maanaam luy dimbali góor ñi képp laa fi indi. Góor goo xamante ne nii da nga néew kàttan.
Waaw.
Ñëwal seet si ma. Góor goo xam ne da ngay gaaw a egg. Ñëwal nga seet si ma. Góor goo xam ne sa màndiwu daa oyof. Ñëwal nga seet si ma. Góor goo xamante ne nii tamit jabetit nga, jabet bi sonal na. Ñëwal nga seet si ma. Ba pare moomoo. Yemuma ci ay sunguf rek de.
Ah.
Déedéet.
Ak lan?
Yemuma ci ay pommade de. Pommade bi ku ne xam na ni da ngay diw léegi mu dijj léegi rëy léegi. Gudd léegi, mais dama am ay café.
Nga may café.
Dama am ay café yoo xamante ne nii yëf yi day tàng jër, da nga koy bàcc bàcc yu metti.
Ah.
Waaw. Day tàng jër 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 jër.
Maam da ngay xaañ xaañaat.
Maanaam bu dee pommade bi moom da ngay xaañ xaañaat gëmmu dóor mënul ñàkk. Waaw.
Ci pommade yeeg yooyu noonu.
Waaw, pommade bi moom.
Waaw.
Da ngay xaañ xaañaat.
Gëmmu dóor.
Ngëb ngëbaat tamit day des ci kaw lu bari. Waaw. Pommade bi trois pots yi mooy traitement bi, mais trois pots yi boo ko jëndee.
Waaw.
Jàppal ni di nga ngëb ngëbaat mu des ca kaw.
Sénégalais yu bari c'est ça lii lañ la xamoon, lii lañ namoon ci yow. Est-ce que nekkul lii tax ñu naan c'est ça dafa fay ak nangam ak nangam ak nangam?
Musuwaa fay. Non non. Yow xam nga ni.
Musoo fay. Waaw.
Xam nga ni ku fay. Du man li ma man.
Dëgg la.
Ku fay. Du def li ma def. Waaw.
Macha Allah. Loolu am na solo c'est ça. Balaa ñuy jeexal nag waxtaan bi damay ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy Wally Ballago Seck, ndax dañ koy gis nga naan sama papa ji, sama papa ji. Boo duggee tey fii ci immeuble bi ñu la fekk, fekk nañ fi ay photo. Tey mu nekk mën nañu jàppee ni sax ay tolof tolof mu génn wax ne acharnement bi dafa bari ci kawam, li ñu koy tuumaal dafa bari, dafa sonn. Jëmm ju mel noonu nga xam ko, tey lan ngay wax ci moom?
Xanaa di ko ñaanal rek jàmm. Dama koy ñaanal jàmm ak salaam ak sutura. Di ko ñaanal li muy def ci sénégalais yi. Muy mbaax gi mu ji sénégalais yi. Sutura gi mu ji sénégalais yi. Waaye ngor gi mu àndeek sénégalais yi. Ngelawaay nañ ko ko delloo. Wally Seck dimbali na ku ne. Suturaal na ku ne. Kon damay ñaan sénégalais yépp dañ ko soutenir te lim leen ji ñu lebal ko, ñu fay ko ko. Mbaax la leen ji, ngor la leen ji, kooku moom moo mën ci social. Waaw. Kooku laa gis tabaski muy maye ay xar, di maye ay xar ba jël otoom jaay ko. Jënde ko ay xar pour jox ko sénégalais yi. Wally. Wally Sénégal la. Wally àdduna la, ñépp ko bëgg. Dama koy ñaanal.
Macha Allah.
Sama papa jooju dama koy ñaanal, man maa ko bëgg te dawuma ci dara. Nee naa la moomoo danga ma fekk ci boutique ba ma taf ko, kon bu showroom bi ñëwee dama koy taf ci showroom bi.
Dëgg la.
Man lu ma dégg ci sama papa ji bëgg naa. Des fois nit ni ma lu tax tafoo Serigne Saliou ngay taf Wally. Mais Serigne Saliou ngi nii ma taf.
Dëgg la.
Mais Wally sama papa la. Man maa ko bëgg.
Macha Allah.
Comme moom ni ma bëggee. Kon bu ma neexee su ma ubbee sama showroom, ma taf fa Wally, taf fa Omaro, parce que samay baay lañ, dama leen di tiitaroo ndax defuñu dara ci réew mi.
Macha Allah.
Waaw.
Wax ji am na solo, kàddu yi rafet na. C'est ça, kontaan nañ ci fekk si gi ñu la fekk si fii sa showroom bu bees bi. Wax dëgg fa Yàlla ñu koy rafetlu bu baax, ndax fañ la fekkoon comme ni nga ko waxoon leneen yokku na ci ba yeneen daal di ñëwaat. Macha Allah. Tey lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay wax li nga xamante ni moom mooy moo ko internet?
Waaw, may ñaanal sénégalais yépp, waaye di ñaan ci réew mi jàmm.
May wax Sénégal, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na Sénégal am jàmm. Yàlla yokku xéewal yi, yokku teraanga yi. Loolu da lay ñaan ci réew mi, jàmm rek. Ndax jàmm ci la lépp xaj moom.
Macha Allah.
Waaw, jàmm ci la lépp xaj, jàmm rek laay ñaan ci réew mi. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jërëjëf. Mu ngi noonu, loolu moo doon waxtaan bi. Di leen jox nag di daje beneen yoon, incha Allah, ak yeneen waxtaan fii ci Cinevox Plus ak Live SN. Merci beaucoup, jaajëf.